Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullah. Voilà, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar. Sëriñ Mamor moom Cheikh Mouhamadou Mourtada moo ñëw fii ci tournée bi di xool ci Zawiya Seydi Cheikh El Hadj Malick bu Brescia, Union culturelle des Tidianes de Brescia. Ñoom ñoo ko ñaanoon ne dañoo am barab boo xam ne dafa bëgg ñu ñëw, mu ñëw fa. Sëriñ bi ne leen loolu yitte la, Bergamo lañ war a jëm, waaye incha Allah danañu fa jaar ba jël ko. Mu ngi noonu, sëriñ Mamor yegsi na, macha Allah. Fekk nañ fi sunu mbokk yi, ñoom it waa Touba Vision ñu ngi fi, macha Allah, muy lu am solo. Voilà, mu ngoog, sëriñ bi yàgg na wax ne kër yi këru l'islam la, macha Allah. Ñëwaat nañ ci beneen këru l'islam goo xam ne nii mbokk yi nga xam ne ñooy waa, mu ngi noonu, ñu yegg ci biir. Voilà, mu ngoog, voilà, barab baa ngi nii, ñu ngi koy wan sëñ bi, macha Allah.
اغفر لأمته وارحم بأمته واستر لها واجبران ربي الله.
اغفر لأمته وارحم بأمته واستر لها واسترا ربي الله.
اغفر لأمته وارحم بأمته واستر لها واجبران ربي الله.
اغفر لأمته وارحم بأمته واستر لها واسترا ربي الله.
الحمد لله ذي تيسير يا الله نظم دراري له يا الله يا الله.
يا الله صل صلاة لا انتهاء لها، سلم على المصطفى يا الله يا الله.
تعضل صلوات الحصة الحكماء أهل المحبة أهل الله يا الله.
صل صلاة وتسليما على قمر من نور كل الأكوان يا الله.
لو لم ينق في فضاء الكون طلعته تبقى البرية في ظلماء يا الله.
Wala tatagal, waaye doyloo nañu Alaaji Bokar moom mu waxal ñëpp, yóbbaale ñu géew. Waaye ñu ngi lay ñaan sa barke waajur, sa barke maam, nga ñaan place bi ñu bañ a am benn ndog. Nga ñaan itam Yàlla ubbi ñu, ndax dañu koy fay mu gaaw te ñu bañ a am benn muskila. Dénk nañu la loolu, gàll nañ la loolu, comme ni ñu ko gàlle sunu mbokk yi nga xamante ni ñoo fi ñëw di ñu baax, te ñoo xamante ñu sant Mbàkke. Keroog bi ñu ko ubbi, ñu bari ñëw nañu fi. Tabarakallahu, suñu diggante ak ñoom jaxasoo na, rafet na. Ñi nekk Brescia ñëpp, tabarakallahu, mën nañoo wax ni li ñu seq ci suñu diggante yi, macha Allah. Kon nag loolu sa xel na si dal. Islam moo ñu boole, te islam gi moom ñëpp matal nañu ko. Ñun li ñu wër suñu diggante ak ñun nag ci dëkkandoo yi, ah, buñ ne ñoom ñooñu si man, wax dëgg Yàlla mën nañoo wax ni ñooñu si man si rafetal. Te itam wax dëgg Yàlla du li nga toog moo tax ñu lay seedeel ñii nga xamante ni ñoom la ñu bokkal waa Kër Sëñ Tuubaa gi ñëpp. Tabaarakallaahu, taxaw gi ñu taxawee jéggi na dayoo ba mënuñu ko wax. Kon nag Yàlla na Yàlla fay la. Yow yaa leen ñaax si loolu, Yaa leen wan ni leen yoon bi nii la, ba kenn ku nekk mën a ñime bara jaar si yoon bi. Kon nag ñaanal ñu Yàlla lii nga xam moom lañu sumb, incha Allahu, ba boo fi ñëwetee déwén, incha Allah, fekk ñu matal. Loolu lañ la sas.
Waaw, di yëkkati ay kàddu cant ak ngërëm it, di feeñal suñu mbégte, parce que mbégte bii moom ñu am tey, wax dëgg Yàlla, mbégte boo xamuñu sax naka lañ koy waxee. Sa teewaay fii, wax dëgg Yàlla, nekk na mbir moo xam ni xamuñu naka lañ ko war a exprimer. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, sëriñ bi, Yàlla na Yàlla guddal sa fan, wéral la. Waaw, sa liggéey bi ngay def ci àddina bi yëpp, waxuma Sénégal, waaye ci àddina bi yëpp gis nañ ko. Yàlla na Yàlla kàttanal la ba nga mën ko àggali ci ak sa sago. Waaw, di la sant nag, di la gërëm. Xam naa ni temps bi tey mayuñu sax ñuy nekk fii di wax. Dañu ne woon nañu nuyoo rek, ziyaar, sant la vraiment pour yow it nga ñaanal ñu ci bërëb bi. Waaw, ñu ngi jéggalu nag ci kàddu yi bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin, salawatullahi wasalaamu ala sayyidina Muhammadin alihi wa jërëjëf, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, di leen ndokkeel, di am mbégte. Defe naa wax nga ne am nga mbégte, wante defe naa ñun ñoo ko war a am, bu fekkente ne xam nañu li ñu war. Ndax wóor na ma ne tey sëñ Mbay, sëñ Ababacar Sy, di sama xarit, di sama mag, wóor na ma ne bu ma waxoon ne ma da ngeen am barab bi, naa jóge Sénégal ñëw ubbisi ko, dinaa ko def. Ndax beneen bi tamit liñ ci jëlee lu bare, ndax sëñ Mourtala bi muy wax lu mel nii, këru lislaam la doon wax. Kon kooku bàyyi woon na xel ne mag ñooñu lislaamal luñ am ci lañ ko am. Tey bu ngeen ko bedde woon, féetale ko feneen ak keneen, lu nit ku ñëw rek mën nga ne suma kër diw, kër diw. Bu boobaa dëgg la, ñoom ñëpp sax ku leen tudd ñoo xam ne lislaam tax nga tudd leen, ndax ci lañ ko am. Waaye du tee rek mu niru lu niru luy ñaar wala ñett. Kon su ngeen amee barab bu mel ni muy barabu lislaam, ngeen wax ñu ñëw fi, firndeel na bu baax ne li tax ñooñu jóg, yéen a ngi ci. Damay dem doon ubbi fële ci benn dëkk, xamatuma dëkk bi, ku ñëw ne man maa ngi bokk ci kër waa Cheikh Sidi Asma, waaye su ma soxlaa fii du ma tàggu kenn, dama ñëw jël caabi bi. Ma ñëw feneen, xaw ma kooku ne ma barab bi kat ñoom ñeena ko kii, waaye ñoom seen barab bi dafa amoon ndox. Ñoom it ma xam ne ma ne kon ñun lii mooy li tax ñoom ñu jóg, mais yéen yéen ko jëmmal. Ndax yëf yi du ñiiroo, du ŋaayoo, du fiirante, parce que ndax nit yàlla yooyu xam nañu Yàlla, am na loo xam ne ñemewuñ ko. Ku ci xalaat képp sa moroom lu dul jàpp nga ne am na lu mu am, sa moroom am lu mu am, nga bëgg ca, kenn bëgg ci la nga am, ku ne xeeb la nga am. Mais bu fekkee ne ñoom sax xalaate nañ noonu rek, Yàlla da leen koy won, parce que Yàlla kenn du ko defee noonu, ndax dafa bari le. Te ñoom ku ci ne ba nga ciy wut ni ngay wut, da ngay wut rek dem, da ngay wut sa moroom bu ñëwee sax day def ne moom amul. Moo tax sëñ Touba ni mu doon waxee, damay wax ne honnêteté intellectuelle bi sëñ Touba wane ci Matlabul Fawzayni, masaayixi Sayyidina Jilaani wa Saadili wa kullu wirdin yuridul murida li xadaratillahi walan yaxida sawaa'un intama ila Jilaani aw intama li Ahmad Tijani aw li siwma min aqtam. Ñooñu honnêteté spirituelle boobu nga xam ne maanaam jàpp nga ne ku ne la fa am, yow sax danga caa soxla. Ndax bu dee ci wàllu jàngale, dañuy wax ne honnêteté intellectuelle mooy nit def dara wala mu bind ko, nga jël ko ca moom te waxoo ne foofu laa ko jële. Nga gis nañ moom itam ni muy defee ci téere yi mel ne ay Masaalikul Jinaan, day wax ne ci kum jële dara rek, référence bu mu jël day wax ne foofu laa ko jële. Fexe ba dajale ko nag, ba mu ko dajalee te boo gisee ñoom ni ñuy xamee ku ci ne téere buñ ko nit di ko bind, xam-xam lay bindee, ndax du carrière ci boppam. Kon xam-xam boobu yaa ci mën a jële loo xam ne boo ko génnee mu mel ne lu bees, mais donte sax dangaa jël référence ci kenn, Da nga koy tudd, ndax da ngay jàpp woyofal sa bopp, parce que da ngay defe ni te moo ne boo ne woon maa ko wax it, kenn du ko werante, ndax yaa ca dugal, yaa ko ca génne loo xam ne xëy na ka ko def sax génnewu ko ca. Bu ko defee nag, ñun mel ne buñ gisee ñëw taalib yi ñëw fii, ñu gis ma wax ma mu ngeen nekk ak ñoom, ñoom itam ñu di ko wax lañ fa def ne ak lu mu mën di doon, yéen ak ñoom a ko bokk. Bu ko defee ñu gis ne kon loolu dafa mel ni bitti bi xijra boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax: man kaana hijratuhu ilallaahi wa rasuulihi fa hijratuhu ilallaahi wa rasuulihi. Immigration bu fekkente ne da nga ko def te Yàlla tax, ña ko def ñëpp te Yàlla tax, moo leen di dajalewaat. Ku ne xam na ne fii bu ngeen fii ñëw wut fi ay barab yu mel nii wala nangam, mën nga am sax xamal ñi ci bari xamante wuñu woon, wala bu lu ngeen di ñëw fii ñëw dajale ngir xamante indiwu leen fi, ngeen ñëwoon ko kenn ku ne di def sa liggéey. Su Yàlla defee ngeen ñëw ba dajaloot nag ci lu baax, nga xam ne kon mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu mu doon wax ni immigration bi ci am solo mooy bi nga xam ne da nga koy def te Yàlla tax. Xëy na jàpp ngeen ne bi ngeen di ñëw wut alal la, mais bi ngeen ñëw ba egg si xam ngeen ne li du wut alal. Lii boo defee sa barab boo xam ne yaa ngi ci def sa ñaari dërëm, sa ñett, ku ne dajal sa yëpp, ngeen def ko fi te wóor na leen ne du fi da ngeen ko fi bàyyi. Kooku lislaam la. Man damay wax ak ne leen li lislaam ni mu perdaloon ci Europe wala ci àdduna bi, nga xam ne fu ci nekk amoon na fa. Fu mel ne bu ngeen demee Andalus, bu ngeen demee ci fu mel fii ci Italie gi, bari na ci ay barab yoo xam ne dañ ko làq, wante dañ ko banaliser, nga xam ne doo ko xamati. Waaye lépp l'islam, waaye day mel ne Espagne nag daf ci ëpp moom, dafa nekkoon dañ fa am lu ëpp 800 at wala lu ko jege, am fa doole, am fa ay château ak i palais, am fa ay structure, am fa yoo xam ne boo fa demee ci architecture bi sax da ngay defe ne léegi la. Mais léegi ñu dem ba ñu dàq leen fa, génn leen ko, génne ñu ñaaw nag yëpp. Boo demee ci biir seen palais yooyu, ay jàkkaa nga fa, jullikaay nga fa woon. Mais li ko din li ko def lépp mooy gëm-gëm ba dañ. Xam nga jullikaay moom jullikaay la, ndax li Alxuraan di wax rek: qaalatil a'raabu aamanna qul lam tu'minu walaakin quulu aslamna. Dafa wax ne am na loo xam ne farq bayna islam wal iman, dafa am loo xam ne islam mooy li ngay pratiquer ci kaw. Loolu la Jibril waxoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ko wax lii islam mooy nangam, mooy nga gëm, mooy nga nangam, mooy nga. Mais gëm-gëm nag bi mu ko laajee mooy yëfi biir la. Moo tax Alxuraan xàjjale ne ab jullit la, ne muslim la, bokkul ak nga ne mu'min la, parce que muslim mën na ko doon nekk naafiq, di julli na ñëpp, di woor na ñëpp, te fekk lu yàq ci yoon diine ji moo ko def. Mais gëm-gëm nag bu nekkee ci nit, kam ko bokkal duñ mën a tàqali ko. Moo tax innamal mu'minuuna ixwa, loolu la Yàlla wax. Yàlla waxul innamal muslimuuna ixwa. Imaan bi, gëm-gëm mooy li mën a tàqale nit ak nit ci bokk. Waaw, kooku kon ñun dañoo gis firnde yi rek fii, kon ngeen téye ko bu baax. Ñii tamit loolu rek la, ñoom loolu la ñu xam. Sëñ Tuubaa mosul xamuñu sax yooyu. Ñi seq mbir mi tamit xamuñu loolu. Bu ma masaan génn léeg-léeg, bu ñu masaan dem ci conférence ci biti, ma ànd ak sëñ ma parce que sëñ Abdou Aziz du ña fay doon nekk ay Moustapha Cissé, ñoom Moustapha ña nga gaa yi mais du da leen di teg fee. Man la lu muy def man la koy defal, lu muy wax man la koy waxal. Nga dem ci sëñ Babacar, moom itam noonu la mel ci ñun. Lu ne day wax loo xam ne du ko fekk sax, nga xam ne wax yooyu yow mi ñu koy nettali doo ko jàppee aw tagg, mais dañ ko jàppe ne kii daf laa bëgg a soññ pour nga gën a góorgóorlu. Loolu moo tax ñun tam bu ngeen defee lii, lu tax ngeen def ko? Parce que xëy na xam ngeen ne xëy na xamul leen li ne ci suñu biir. Ñii tam xëy na lii da ci kii, mais li ne ci suñu biir moom dafa lii daf ko firndeel. Ndax tamit loolu la ñun am na loo xam ne xam nañu, ndax noonu dafa am benn bés ma am ndaje mu ma dem fekk fa ñoom kii mbay ñuy jàng, kee dama présenté mu kenn ci waa kër gi, bëgguma tudd turam.
Ñoom présenté kenn, ma ne ko bërki démb laa ko mujj jot téléphone, nga xam ne xamul ne sax defe ne xaw ma ko sax, nga xam ne nun suñu biir dara duñ ci umpante.
محمدنا صلي وسلم على نور المحيط على كل المكون كنز الخلق.
محمدنا صل على رحمتي.
Voilà, kon mbokk yi, mu ngi noonu, sëriñ Mamor moom Cheikh Mamadou Mourtada. Yaakaar naa sëñ Mourtada yàgg naa liggéey ci lu mel nii, yàgg naa wax ci lu mel nii. Moo tax sëñ Mamor discours am yëpp, buñ nee suñ mbokk tijaan yi wala kër nanga, mën leen déedéet, yooyu sax daanaka mën nañu wax ne dépassé nañu ko. Looloo tax mu xëy ñëw fii ci zawiya bi nga xam ne dañ ko faggu El Hadj Malick. Ñoom ñi nga xam ne ñoo fi féetewoo ñaan ko mu ñëw seet ci barab bi. Sëriñ bi ne leen lum xat-xat danaa ñëw, bu ngeen ma ko teeloon wax sax danaa gën a mën a teel a ñëw, ndax lii kat démb lañ ko wax rek daanaka ci 8 juin bi, waaye bi mu xëyee fii la njëkk a ñëw. Ñoom it ñu rafetlu ñëw bi bu baax a baax a baax a baax, ñaan ko it mu ñaanal leen ci barab bi ba bu ñu ci noppee, bu ñu koy tijji mu teew fi. Waaye it dégg nañ fi ay kàddu yu am solo ñoo xam ne ci kilifa lañ bokk. Fan lañ jàngee? Institut Al Azhar. Dégg ngeen muy fàttali bi Serigne Mourtala ñëwee ci école Institut Al Azhar, te Serigne Cheikh Thioro, ñu koy ziare bu baax a baax a baax, jël ko ne ko waxal ci turu doomu soxna yi. Bi ñu waxee ba noppi, ñu leeral Serigne Mourtada, mu ne leen ndax ko am na ko ay doomu soxna yu fiy jàngee? Ñu ne ko waaw waaw. Mu ne ah, dajale lim bañ fay caat bi yëpp, delloo leen ko, ne leen nag xaw moo ne ay doomu soxnaa ngi fi, waaye kon la ñu jotoon a fay delloo naa leen ko. Bi ngi noonu. Voilà, sëñ Abdou Lahad ngi noonu, moom mooy ànd ak Serigne Mame Mor waxtu nekk, saa boo gëstoo gis ko, macha Allah, ci jataay bu am solo fii ci barab bi nga xam ne dañ ko faggul Alaaji Malick. Kon ñu sant ñëpp di gërëm ñëpp, jërë ngeen jëf, macha Allah.
ربنا يا الله يا الله
آمين. صل صلاة
وتسليما زار عطرا
على الحبيب وآل الحب.
آمين. صل على البدر ما أما الحجيج إلى زيارة رودي يا رحمن يا الله فاجعل
إلهي
يا ربي حسيدتنا
وسيلة للمنى